Gora Sock, contrat bi ñëw na wala ñëwagul?
Contrat bi ñëwagul.
Mais lu gars yi di xaar?
Ah, dama jox Moussa Ndoye rek wala sama mag Alioune Seye 2 ñoo ñu bëre.
Ñu jox la kan?
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Ah, mu la nga bëgg.
Moussa Ndoye moo ngi Maroc de.
Ah, daa wuti doole, wut doole bu bari, wut xaalis ko gën a wóor. Carrière yàggul.
Yàggul.
Ñu ñëpp a si yem.
Dëgg la.
Koo fi gis. Aman na fi la ñuy wax. Jaaran na fi. Toog 3 at. Bëre 10 millions. Chaque weer nga bëre 5 millions ko gën.
Wallaahi.
Wallaay.
Loolu wax dëgg la.
Waaw.
Loolu lu leer la.
Ndax tey lu mu leer laa wax ci kii bi, ñun ñëpp a ci am.
Mais Moussa
Mbër bu gëjee géew, lu mu nekk nekk champion, manqué repère.
Mais Moussa Ndoye, lu tax nangootul bëre, lan la?
Ah, isa fit bi demul.
Fit bi.
Waaw, xam nga fit mooy bëre.
Fit mooy bëre.
Ah, te mbër bala nga xam mbër dëgg, arbitre soufflé.
Mais am na koo xam ne moom sa avance rek la sa lay wër.
Kan la?
Jordan bu Tay Shinger, Jordan bu Bul Faale.
Ah, Jordan.
Jordan.
Waaw, sama mag la moom.
Waaw.
Ba ñu lu ma ko dara, daf noonu nekk ci làmb.
Dëgg la.
Kon ma wax tout le temps rek, man du ma baax mbër bii nangam wala nangam.
Waaw.
Mais man ku ma seet si fay ma xaalis ma bëre suba.
Ku la seet si.
Wallaay, dimanche ku ma jox combat ma bëre.
Yokkoo sa combat ak Jordan.
Man maay entraînement, maay contact, te loolu lañ soxla am mbër.
Waaw.
Waaw.
Mais Jordan nag, ku la jox avance am pare.
Ku ma jox ku dul Jordan ma bëre, asuma Jordan. Man ku ma jox ma bëre.
Ah, da nga namu géew bi daal.
Dama nekk ci blessure boo xam ci at bii passé mënu ma ko wax.
Waaw.
Mais wér naa pele, mbër mu ma jox ma bëre.
Mbër bu la jox ko bëre.
Waaw, te man xam naa fu ñu bëre mbër lu ne def naa ko. Dem naan def leen def lu nekk, jël lamb bu nekk.
Ban jàngat nga def ci sa victoire bi nga génn?
Waaw, loolu xam nga boobu ñëwaat ci lamb bi la rek.
Waaw.
Maa ngi moom wax dëgg yàlla, comme la wax tout le temps, dama ko jóge.
Waaw.
Maa am nekkul ay adversaire.
Dëgg la.
Ndax man li ma sama code finance fu ma jaar.
Waaw.
Ku teg la Baye Mandione.
Waaw.
Cobra.
Waaw.
Jam Ceeri.
Deux.
Mobile 2. Ñooñu ma teg leen ci benn ngemb daan leen.
Waaw.
Ñii Jam Ceeri bi muy teel laa ko jàpp daan, Cobra bi muy teel laa ko jàpp daan, Baye Mandione ma jàpp ko daan.
Dëgg la.
Te ñoom ñëpp ba Jam Ceeri 7 secondes laa bëri moom, Baye Mandione 1 minute 30 secondes.
Waaw.
Waaw, ma bool noonu, mobile 2 noonu, ñoom ñoo leen boole daan leen.
Kon tolof tolof moo la dugal si Mama Lamine.
Waaw, non, dama gaañu woon, ñëw wér.
Wër.
Xool di tes, ñëw bëre ak moom.
War a bëre ak moom.
Te bu ma bëree xam na ni ñi xam ne maa ko man.
Dëgg la.
Waaw.
Kon instant bi yow combat bu tàng jër jër.
Ma ne lamb ji fi gën a diis, wallaahi buñ ma ko joxee fii ma daan ko. Barke alxuraan, du dara moo tax ma wax loolu. Mbër yi ma mën a daan bëriwul, barke Seyna Ahmed. Mbër yu bëri amuñ xadar. Ñemewuñ ay action. Man su ma rëppee damay bëre, su ma jógee damay bëre, ci kaw ak suuf yëpp laay bëre.
Tyson 2 su ma la ko waxee.
Waaw, maa ngi moom daan naa ko fi, mu dem seen jox ko fi revanche. Buñ ma ko joxaat su ma bëree waat ak moom ci ndam la jóge, ma jógee ci ndam. Su ma ñëwee ma bëree waat daan ko ndax maa ko mën. Dama ko daan ñetti yoon wala ñaari yoon ci jël benn tàkkusaan.
Waaw.
Mais nag daan na ma par kadab bi.
Waaw.
Xam ni ne day wax dëgg.
Dëgg la.
Mais nag buñ bëree maa ko mën.
Revanche bi ñor na.
Walaay, bu ñu ma ko joxee su ma bëree moom.
Soxla nga revanche bi.
Non, moom ah daa am ku mu bëree, ñooñu ñëpp amuñ kuñ bëree. Man su ma bëree fii dama koy dagg ba bopp, dama koy duy. Mos nga gis ma bëree stade Yara?
Déedéet.
Man ñëpp ma bëgg di ma seetaan si.
Dëgg la.
Sama fu lay bëree.
Bëru amateur nga.
Waaw, xam nga. Ma jaay yow ñu bëree.
Mais su ko dafa am feneen foo ko teg de, dafa mel ni.
Wallaahi, ci 3 at yi dama bëgg a bëree wala lu may wane egg ci gars yi. Wallaahi, nekkuma sax di taw may adversaire, nañ ma jox mbër mu ñu ma jox ñaar damay bëree. Dama bëgg a teg la bëre doon daan ay 5 mbër 6. Jot gaa yëpp.
Toj gaa
Xam ne bu ma toogee tribune bi wax gars yi xam na lay wax. Kii nag ku ko neex la war a bëree.
Dëgg la.
Bilaay taaw ma sax, am na booy yoo sax day jóg bu ma ko jox ma bëre ñoom.
Marley.
Nañ ñëw, même samay morom lañ, nañ ñëw rek.
Nañ ñëw rek.
Waaw, man nañ ñëw rek.
Ana Ana le roi des arènes?
Ndax li daan mbër mi si man. Waaw, Modou mi ngi waaj di ko ñaan suñu borom may ko ndam. Le premier soreetul quoi. Te moom comme li may wax rek.
Waaw.
Man nga ko xeeb ci bépp côté, mais ci géew moom mënoo ko xeeb.
Dëgg la.
Te def na lu nekk.
Waaw.
Ci mbër yi moo ki daan ay morom, ay morom génération ñu mos a àndal.
Waaw.
Moo ci gën a néew ay defet, ñaari mbër rek a mos a daan.
Dëgg la.
Lu mu gàtt gàtt daan na 24 mbër.
Waaw.
Te mbër yi mu daan ay champion lañ.
Champion lañu.
Bu rek la dajal ñaareen, Gris Bordeaux ñaareen, Balla Gaye ñaareen, Eumeu Sène ñaareen, Bombardier benn yoon.
Waaw.
Ama Baldé ñaari yoon. Kon bëri nga ku nekk.
Bëri nga ku nekk.
Waaw.
Nan nga gisee moom Boy Niang? Boy Niang démb sëkkatal na sa waa ji de.
Waaw, xam nga sëkkatal nag.
Waaw.
Loolu kese la. Mais buñ bëree fi ñoom ñaar dañ sëkkalante ngeen xool. Weccantey loxo. Wàcc jóg bëre. Ñu xool ba xam rek. Ñaanal Modou Lo ndam.
Amu leen lan loo leen ci si.
Non, man moom su ma waxee dëgg rek.
wala loo leen di calculer si Boy Niang? Waaw.
Modou Lo képp ku muy bëreel ba kenn ngay toog ci kawam.
Waaw.
Dama naan la moom dalay daan rek. Ndax wane na ko quoi.
Wane na ko.
Wane na ko.
Dëgg la.
Ñaata morom ñoo jël ay booy bi booy daan leen?
Bari na.
Moom booy bu mu jël dalay daan.
Da lay daan, dëgg la.
Waaw, kon kay jeex na.
Yow lan ngeen di éviter si Boy Niang? Am na loo leen di éviter si moom?
Ah, mbër boo gis am na looy moytu ci moom.
Mooy lan?
Non, moom grand bi dina ko xam. Mbër boo gis am na looy moytu ci moom, ñëpp ci yem. Boy Niang am na luy moytu ci Modou Lo. Ama Baldé am na lu muy moytu ci Modou Lo, am na lu muy moytu ci Ama Baldé.
Dëgg la.
Ndax Modou Lo bi bëri Ama nga ma mbër gëdd ko mu arrière.
Dëgg la.
Mais dafa arrière may ko ñaari pas.
Waaw.
Pour mu bañ a dal ci kawam. Mu fekk ci ko. Waaw.
Bagaar ak Boy Niang wóor na.
Waaye daa ñeme bagaar ak Modou Lo.
Waaye dégg ma góor a.
Non, ñëwul bagaar ak moom.
Mais moom de daa jàng bagaar de.
Boy Niang sama Boy Niang sama grand champion la.
Waaw.
Mais moom bagaarul, day cof daw rek. Moom buntu lay wut.
Day cof daw.
Buntu lay wut rek.
Cof daw daawul daanul Modou Lo.
Non, mën na da xam nga ku nekk bu bëree mën na ku nekk sa bëre bi nga am mën na daan nit.
Waaw.
Ndax fooru jàmbur kenn ko xeebal.
Dëgg la.
Mais.
Modou Lo daal, incha Allah, ñu ngi koy ñaanal ndam.
Ñaanal ndam. Ana Talfa sa jarbaat?
Tal mi ci kaw.
Mu ngi ci kaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal rek.
Waaw.
Kon may wax tout le temps carrière am egg quoi. Ndax gars yi am nañ ci moom yaakaar.
Waaw.
Yaakaar moom moo koy mottali.
Dëgg la.
Mbër mooy da ngay entraînement, teel a tëdd, bu la dégg ci dara. Nga concentré sa bopp. Suuf say tànk, ñeme jam-jami. Xam na man ci këru mbër laa juddoo.
Dëgg la.
Ñu ñëpp ci famille mbër lañ juddoo.
Dëgg la. Nga daan Mama Lamine dem takki soxna.
Waaw, xam nga.
Mais loolu am amateur yi.
Waaw.
Say fan si ñu bëri yëguñu ko, wax ci dara.
Waaw, xam nga rek, comme laa lu may wax rek, man sama lépp lu ma def sutura laa koy def quoi.
Waaw.
Te àdduna looy def rek ñëpp war nañ ko xam. War nga yëgal say nit nag quoi.
Dëgg la.
Mais man lépp lu ma def ci sutura laa koy def quoi.
Dëgg la.
Waaw. Ko ñaare sama soxna, Yàlla na suñu borom gën a jubale. Ma ñu njaboot gu barke, loolu laa ñaan suñu borom.
Amiin, amiin, Yàlla ko Yàlla. Nga yeewal ko gan ni maamu nag.
Waaw, xam nga loolu yëpp teraanga, xam nga comme la rek.
Dëgg la.
Koo xam bëgg ngeen dara ñu may la ko.
Waaw.
Loolu il faut nga sagal ko, def teraanga quoi.
Ndeysaan.
Waaw, nit ñëpp Amiin, incha Allah, amiin.
Yal na leen Yàlla may njaboot bu barkeel. Yal na leen Yàlla taxawu.
Amiin, incha Allah.
Yàlla musal leen si seytaane.
Amiin, incha Allah.
Ñu moytu, nga moytu réseaux sociaux yi.
Amiin, amiin. Yéen itam comme ni ma wax rek, ba nekkee booy dem 20 ans, 19 ans ñi ba léegi yéen a ngi topp équipe nationale, ñu nekk équipe nationale. Yaa ngeen ci làmb, Yàlla na Yàlla may lu gën a kawe li ci làmb.
Amiin, amiin.
Da gars yi comme ni ma wax rek.
Amiin.
Yéen ki ngeen soxla ci làmb interview dafa war dañ leen war a woo.
Dëgg la.
Ndax li ngeen def ci làmb, ñi fi mujjee ñëw ñëpp defuñ ko fi.
Dëgg la, merci.
Ba mbër naqaree siiwal ngeen doon bind sunu làmb di ngeen siiwal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Merci.
Waaw.
Merci Gora.
Ok, merci.
D'ici quelque temps Yàlla na nga jot avance.
Amiin, incha Allah.
Nga jox lenn li madame mu téye.
Incha Allah.
Mu ñaan si.
Amiin, incha Allah.
Ok, merci.